Ndax ñii fi toog ñëpp day dara du seen yitte lu dul liggéeyal Seex Masàmba rek, dara du seen yitte lu dul bisam mel na bis yépp. Ndax loolu dafay koo xam ne noonu la toll ci Sëñ Tuuba. Nii ko Abdou Wahab Gaye waxe léegi rek, mooy li ci ëpp solo mooy Sëñ Tuuba mas na jóg bis ne damay bëgg a fatu, waaye koo xam ne am na lu muy wax na ko wax Masàmba, koo xam ne am na lu muy joxe na ko ko jox, ku ko mënul delloo la nga yoroon. Sëñ Tuubaa def na ko, wax na ko ci biir discours bi léegi. Kon Seex Masàmba foofu la nekkoon, noonu la taxawe woon, doxinam noonu la woon fa tabaarakallaahu. Waaye dara mayu ko ko nag lu dul bëgg Sëriñ Tuubaa ba mu jeex tàkk, waaye bëgg lislaam ba mu jeex tàkk, doon taalibe itam bu baax, waaye nag doon lépp ci Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm di bu baax a baax, bàyyi wunu kenn. Di santit comité d'organisation bii nga xam ne moom la ñu àndal te ñu yor màggal gi. Am nañ ci pas-pas, am nañ ci yéene, am nañ ci bëgg-bëgg. Fa tabaarakallaa bëgg nañu mu mel ne màggal yépp, ba bu ëllëgee si biir nu mu war a fu mu war a àgg mu mën faa àgg. Ndax bis yi kat seeni borom rek a koy defar nag, keneen du ko defar. État nag dana ci jàpp li mu man, waaye li ci des ñoo seeni borom a koy def. Kon loolu nañ ci góorgóorlu bu baax. Di sant itam nag mboolem koo xam ne kii amoon am nga yéene ju rafet ci bis bii, la nga ca mën nga def ko ci, buñ boo déggee sa tur ak boo ko déggul. Chef de service fii jël engagement itam, ndegam màggal gi xat na, du mën a am évaluation. Kenn ku nekk na ko bàyyi xel ba bala ñuy àgg le 25 yu ci bari mën a sotti, lañ ci war a def yépp ñu mën koo def. Loolu monsieur le gouverneur ñu ngi la koy ñaan nga rappelé leen ko bu baax a baax, surtout ñi nga xam ne moo jëm ci wàllu bois mort bi nga xam ne bois mort bi nga xam ne danañ koy soxla ci lu bari ci li ñuy def ci bisu màggal gi. Ñu fexe ba autorisation yi teel a génn, ñu mën koy yónnee ña nekk foofa ci Tamba, ñu mën a am jumtukaay yi indi ko ba duñu am benn jafe-jafe. Loolu moom it ñu ngi la koy fàttali bu baax a baax, gouverneur.
Toog nañ tey nag di waxtaan pour màggal ku xam ne daal ku mag la. Ku mag la, ku am cër ci biir yoonu murit. Ndax ñu ñëpp yàgg ñuy dégg ñu lii kat daaju waa kër Sëñ Massamba. Amul kenn ku ko mos ku xam ne fii bu ñuy jàng nga xam ne kii ñoom xam ne lu ñuy jàngee kii. Kon nag bu ñu fi toogee di def réunion pour waajal màggalam, yaakaar naa kenn ku ne war nga xam ne yow boo ci demee, demee ko pour gouverneur, demoo ko ndax da ngay demee seen des bopp. Ndax kenn ku ne fi ngay liggéeyee, fi nga bëgg a amee ngërëm. Kon nag yaakaar naa ñu ñëpp pare nañ ci. Kon nag li ñu ñaan daal mooy kenn ku ne daal li nga jël fii nga ñaan Yàlla vraiment Yàlla may la kattan, may la dal ba nga mën koo matale. Léegi nag bu ñu demee ba le 25 boobaa dañ xool préfet comme jege na leen, sous préfet jege na leen, ñoom fekkee sax mën nañu déplacer yu ñëw ci yéen, ngeen xool lu ñu mën a lu xam ne la xaw na dëng, nu jubbanti ko. Mais nag yaakaar naa bu ñaanee rek, bu ngeen ñaanee, yaakaar naa rëq-rëq du ci am. Te aussi nga ñaanal aussi réew mi, ñaanal réew mi, ndax boo xoolee réew yi ñu wër, jafe-jafe yi bëri na, te jafe-jafe yi am comme léegi dem nañ ba ne àdduna si benn la. Léegi dañ naan àdduna si benn la, lu xuri benn réew rek ak lu mu la sori sori rek dina am répercussion ci yow. Moo tax nag vraiment soxla na la ngeen ñaan Yàlla def jàmm, ndax jàmm ci lépp xaj.